Aja bisimilah, alhamdulilah, la ilaha illallah, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax. Boo ko ñuy topp ci Pexxe TV ak Caxabal TV, ñi ngi am mbégte dugg Parcelles Assainies seet si benn ndaanaan, benn espoir, ñaan ko Bébé Garga. Bébé Garga, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sumay ñaari waajur, di sant ñëpp ñu may jàppale, di sant suma frère bi ma fekk si fii, Isma Diong. Ah, maa ngi koy béggee bu baax, maa ngi leen di fay tamit yéen, waaw.
Bu ñëwee Bébé Garga ne dóor dóoraat, ah, mais lu waral Bébé Garga bi la indi tur boobu noonu? Garga dëgg nga tuddee sa bopp wala Garga bu mag bi?
Non, Garga bu mag la nag. Dama ko fekk ci ñu bëri nag, xam nga, ba may doog a ñëw dóor dóoraat, ma fekk ko ci gars yi, xam nga rek, ma ne ca di xeex, di ci xulloo ba jot ci. En plus Garga Mbossé du suma frère, moom ñoo bokk benn tur. Bu jugee ma jug, bu ma heure bu ne la may woo, ñuy ànd di dem entraîné ji. Bu amee làmb ma, waaw, mën naa ne moo tax sax ma taxaw ci làmb bay bëre. Kon yoon la ma delloo ko lool, ndax nit moom bu la yéenee jàmm rek, jàmm nga ko yéene, waaw.
Mais des fois tamit dañuy gis mbër tuddee boppam mbër te taxawaay bi ci war turandoom du ko def. Day dem ba si biir sax muy rëccu lu mu doon tuddee nit boppam. Est-ce que loolu, ndax loolu dal na la?
Non, daluma nag, parce que defe naa loolu tamit ñàkk gëm sa bopp ci la bokk. Boo xësee ba tuddee nit ki li nga koy tuddee, taxawal yow, taxawaayal sa taxawaayu bopp ba pare moo ëpp solo, parce que doomu aadama da ngay gëm sa bopp. Boo xësee ba gëm sa bopp, après leneen lu ñu la ci fekk si rek dañ lay mottali, waaw. Mais moom nag, sincèrement parler, bu ma amee combat, moom moo may yóbbu din, moo may contact, moo may defal lépp, waaw. Mais man ay taxawaay wala ñàkk taxawaay xaaruma ko ci man. Ku ñëw ma dem, ku ñëwul ma dem, waaw.
Ah, loolu am na solo, macha Allah. Mais buñ desiwaatee rek, li ñuy wax turandoo moom, il faut nga jël ci juróom-ñaar jikko ci moom wala am loo jël ci moom. Yow lan nga jël ci Garga?
Man est-ce que jëlu moom ci moom lépp, ndax gars yi ñeneen damaa mën a dóore, xam nga.
Est-ce que mun nga mboot tamit?
Lépp laay def, bu ma tuusee sax ñi gars yi yëngu.
Nga wàcc tànk yi.
Bu baax, amul jóg, amul jóg de.
Parce que ni ko Garga di defee ba mu saf séeréer dëgg, est-ce que mun nga loolu?
Kooku déggoo li ma la buy tuus bu ma ñëwul du neex. Barke alxuraan, moom xam na lool sax, moom xam na lool. Maa ngi koy nuyu nag, waaw, di ko jaajëfal. Mi ngi fële, mais léegi rek mu ñëwaat, amul problème, waaw.
Am na solo, ndeysaan. Bu ñëwaatee tamit ci sa wàllu làmb, instant bi Garga mi ngi def ñaata combat?
Maa ngi ci 10 combats, benn défaite, benn match nul.
Huit victoire.
Waaw.
Waaw, da ñu koy tojal benn par benn wala nga fàttali ñu ci rek quelque ñu mën a xam do balaa ñu jublu ci combat yi sa kanam adversaire yeeg yooyu.
Suma premier combat carrière laa bëril.
Carrière bu Bawal.
Deuxième bi ma dajeeg Baba yu. Troisième bi ma dajeeg Boy Ñaa bu Pikine Mboolo. Quatrième bi ma dajeeg Boy Jolof. Cinquième bi ma dajeeg Ahmed Dem 2 bu Caaroy. Sixième bi ma dajeeg Caatu Waalo. Septième bi ci laa dajeeg Motin, ñu koy wax Bodi. Waaw. Huitième bi ma daje ceeg kii, nu mu tuddati, Bébé Ama bu Pikine Mbooloo. Neuvième bi ma daje ci Tafa Yaraax. Dixième bi moom laa dajeeg Boy Pire.
Kan moo la ci daan?
Caatu Waalo.
Caat bu Waalo moo la ci daan. Nga mat sineel ci kan wala sans verdict?
Mood Bodi.
Huit victoire yi ci des yëpp moom, macha Allah, yëpp leer na. Kon palmarès boobu bu neex a wane la. Mais ginnaaw bi nga defee tamit jaar-jaar bu mel noonu, ñàkkul sa yéene mooy grand frère yi mooy la sens wala sa morom yi gën a tàng ci làmb ji jamono ji nga mën a bëri ak ñoom.
Xamante nañ suñu biir nag, xam nga, wax ji yëpp day yokk xar mi karaw rek, mais xamante nañ suñu biir. Maanaam ñun booy yi ñoo war a bàyyi teggante bi te ñëw bëri si. Bu ma na ma grand frère yi may sens wala su may morom rek ñu bëri ak man, ndax jot na fu mu toll nii ma daje gaa yi ci kaw, waaw.
Droit au bi ñëwal ci ñan ak ñan la?
Mais loolu yéen xam ngeen ko, yéen a ngi ci làmb ji, xam ngeen man ñi ma war a bëreel.
Loo xam ma sàmba gën laa xam boobu.
Waaw, man Jacob Balde suma adversaire la.
Waaw, bëgg a dugg ci famille Falaye Balde bi.
Damaa ragal loolu. Ay mbër lañ rek, may mbër.
Dama nga tàkkusaanu Pikine rek.
Wala ñoom ñu ragal tàkkusaanu Parcelle.
100% Pikine bi dañuy ñëw de.
Ragaluñ lool, 100% Pikine bi ñoom dañ koo gëm.
Looy wax ni?
Wallaay gëmuñu ko. Li ñuy woote noonu du dëgg ci ñoom.
Kenn xewlee dinañ dañ koy teewal de.
Dañ koy teewal, ñàkk pexe.
Da nga jàpp ne dëgguwul waa.
Ma amuñu pexe.
Bu kenn xewlee dañ koy teewal par ñàkk pexe, mais bu ñu amoon pexe wala ñu mën ci dara, kenn du ko teewal.
Mais ñu taxawaat dëgg dëgg ci Jacob Baldé sérieusement, bu avance bi tegu woon ci taabal ji, di nga ko mën a jël nii?
Yàlla rek a ma tax di wax, ci weeru koor laa ne. Wallahi lazim, bu ñëwoon du génn suñu kër tay tay ma reeree avance.
Amul leen loo ciy xalaat wala loo ciy c'est-à-dire ni?
Kon bu ma ko naree def, ma bàyyi làmb. Làmb maa ngi ci depuis 2016, maa ngi ci làmb ba tey. Musu ñu maa wax adversaire, ma ne leen naa xool taayam wala nangam. Damay jël rek dem sama yoon. Ndaw laa tamit, parce que boo fi nekkee temps bi du la fi xaar, âge bi day dem. Man dajeeg man rek ñu bëri dem suñu yoon.
Mais Jacob, loo xool ci moom ba ñeme ko?
Mbër la, may mbër rek. Damaa xam ni ndaanaan la, day yëngal làmb te dafa mën a bëre. Ma gëm suma bopp, xam ni bu ñu dajee dama koy daan.
Foo teg loolu?
Fu ma ko teg? Ci sama ngëm-ngëm.
Nga seetaan ay combat am, gis ay faay ci biir bëre bi wala ci xeex?
Yàlla xam na ne benn combat bu mujj bii laa seetaan. Wallahi lazim.
Moom Mbagnick Kaïré bi nga seetaan?
Non, ba mu bëreeg Mbagnick Kaïré ba pare. Moom Mbagnick Kaïré dañoo match nul. Ba mu bëreeg Mbagnick Kaïré ba pare laa seetaan. Mooy Mujj bi mu bëree te daan ko.
Moom nga seetaan.
Wallahi, loolu combat boobu rek laa seetaan.
Seetaan nga combat am ak Yankaaw?
Seetaanu ma ko.
Day xeex de.
Rek waa xeex ci làmb la bokk. Làmb moom booy ñëw da ngay pare lépp, da ngay pare xeex, bëre ak lépp. Lu mu fi indi, lu mu indi rek dina fekk leneen.
Ma ñeme ngaa samp jaaga xeex ak moom?
Soo ay ñi ma samp jaaga xeexal ñoo gën a metti Jacob Balde. Est-ce que comprendre nga? Ñi ma sant, ñi ma sampal Ahmed Dem 2 moo gën a weex Jacob Balde. Am déet?
Jacob instant yi day monter en puissance, dafa gën a yokk cere dolli.
Man damay yéeg en puissance ndax xale laa ni moom. Mi ngi ci yoonam, maa ngi suma yoon. Am déet? Dafa daan, damaa daan.
Nga dugg Pikine tamit daan Bébé Ama.
Mu match nul fële, ma match nul fee.
Mais moo yóbbu ndam li kat.
Non, loolu gisuñu ko parce que arbitre newul kii moo daan. Daa sans verdict la joxe.
Mais moo yóbbu ndam li.
Waa bu la neexee.
Yow xam nga ne Jacob Baldé moo yóbbu ndam li ci kanamu Mbagnick Kaïré.
Waa garaawul, léegi dugg naa Pikine.
Mais loolu nag mu ci waa Pikine.
Dañoo war a bëri rek parce que affaire bi derby la.
Parcelle Pikine derby la de.
Waaw, mais ñoom dañ ko war a def première goût am Modou Lo Ama Baldé. Waaw, Fallou Ndiaye, maa ngi lay woo ci lii. Waaw, damaa bëgg mu taxawal combat bi man ak moom.
Fallou Ndiaye de amul caaxaan moom.
Waaw.
Day appliqué de.
Moo tax ma woo ko ci. Parce que xam naa ko.
Pare nga daal pour jël avance Jacob Baldé?
Du Jacob kese, parce que bu ñu focaliser woo ci Jacob rek day mel ni moom rek laa war a bëril. Du moom kese, ñi ma war a bëril.
Ak kan? Bismillah, na gën a yaatu.
Ñi ma war a bëril bëri na. Mbay guy gi am na combat, mais daf ma war a may chance.
Mbay guy gi.
Mbay guy gi, waaw.
Am na combat, dañ koy tëb rek, am na poulain bu fa nekk muy BMW.
Ma wax la lool.
Ñeme nga BMW?
Déggoo li ma la wax. BMW Jacob Balde ak nu mu tuddati Mbagnick Kaïré liis mën naa ne mën naa ko fee bàyyi. Parce que liis bu doon làmb tey boolewuñu people moo ñuy boole rek, mais du làmb ndax amul benn làmb bu fi def loo xamante man defuma ko. Bu dee wàllum làmb la, maa ko ëpp palmarès fi ma taxaw. Kon liis démb la fi.
Loolu xel nangu na ko.
Voilà.
Yaa ko ëpp ay victoire.
Maa ko ëpp sax làmb li ma bëre, même bu ma tegle woon ay défaite it maa ko ëpp ay làmb, mais maa ko ëpp victoire parce que man benn défaite la am.
Nga defet nga am, moom mu am deux ak cinq victoire.
Waaw. Man benn défaite, benn match nul ak ñaata victoire?
Huit.
Kon mënu ma fee taxaw di bëreeg moom parce que dépassé naa fu may mayaatee booy loxo ci suuf, ñoom romb naa loolu depuis 2016 maa ngi joxe loxo, joxe loxo. Dafa jot nag gars yi may ma loxo, man tamit ma tolloog ñoom.
Gars yi may la loxo ak kan ak kan? Booy Dakar ñeme nga ko?
Booy Dakar ak caatu yaraax ak xaw noonu lañ koy waxee.
Caatu yaraax ñeme nga ko?
Ragaluma loolu, même nu mu tuddati booy dali fort bi.
Kaaw Gourdin.
Kaaw Gourdin.
Mooy borom ay ca demal ñibbi boobu lay maye de.
Waaw, waaye bi yoon dinañ ne ko ay ca demal ñibbi. Waaw.
Ay xanaa gisoo ko, ay victoire la tegale de, quatre victoire d'affilée.
Waaw, loolu dafa garaaw. Loolu garaawul, Bombardier ci ay victoire la jógee.
Tournoi la dugg jël ko de.
Garaaw, tournoi boobu nag ci lañ ñu waroon. Xam nga problème bi mooy dañuy tànn ñi leen neex dugal leen ci tournoi. Nañu xool booy yu saf sàpp, ñu def trois poules. A, B ak C. Ñu séparé, ñu bàyyi ñu bëri.
Pourtant loolu war a mën a nekk.
Effectivement, parce que boo xoolee Modou Lo, looloo ko génne. Balla Gaye, Ama Baldé, Tapha Tine. Mais pourquoi pas ñun?
War naa mën
Dafa war a mën a nekk. Mais nag xam nga Comme que promoteur yi moom léegi grand frère rek la ñuy jox, amul problème.
Mais yaag Baye Mandiaye, loo ci wax?
Baye Mandiaye, Baye Mandiaye ban la?
Ba écrit waala déggagul muñal.
Aca na neex. Non, yow xam nga problème bi mooy yow xam nga ñi ma war a bëreel, xam nga sumay adversaire, kon du jarul ma fi nekk di lim mel ni damaa focaliser wu ci ñoom wala dama leen joxoñ baaraam.
Mais moom miin na secteur bi parce que dem na Grand Médine daan ak Gogo, dugg Cambérène daan Bébé Bismi.
Ah, mais duggagul Parcelle de.
Mais même secteur bi la rek.
Waaw, mais Grand Médine ak Cambérène nga wax, duggagul Parcelle.
Même mafia bi la rek.
Non.
Bébé Bismi fu mu ne?
Bébé Bismi mi ngi écrit Cambérène.
Mais ba tey benn secteur bi la. Waaw, mafia Cambérène ak Parcelle kay ñooy ànd.
Waaw, dëgg la, mais da nga ne dugg na Cambérène ak Grand Médine, mais duggagul Parcelle.
Pare nga pour mu dugg Parcelle?
Bu ko neexee na ñëw, ñu ngi koy xaar. Dinaa la yëgal ñaar Parcelle moom, mbër yi fii taxawaalu ñoom xam nañ ne fii du seen ñeexu ñebbe. Wallaay lazim, ndax lu yomb amu fi.
Baye Mandiaye mooy mbëru géwël yi, daa mën a fecc, mën a bëre.
Loolu bu ñëwee fii la koy fekk.
Mooy ndaamali de, ndaanaan la.
Waaw, déggoo li ma la wax, bu ñëwee loolu lépp fii la koy fekk. Waaw, mais dama lay wax Parcelle du seen ñeexu ñebbe parce que ñoom xam nañ ko bu baax. Man nijaay mosuma wàcc làmb ñu tëkku ma.
Wax loolu.
Wallaahi lazim.
Caractère bi la wax.
Xamante kanam nga koy may nit. Seexuma ak benn mbër, aw ma mbër, aw ma xaritu mbër nag. Pour dire vrai nag, aw ma, parce que ñoom ñëpp sumay adversaire lañ. Amul kenn ku ci sama xarit. Ku ma ci bëreel nag ba pare ay gaayan lañ, mais ku ma ci bëreelagul mënumaa doon ak yow xarit parce que dañoo war a daje, waaw.
Buñ desee Géejawaay, John Kara nag, pare nga pour bëree ko?
Waaw, ñoom John Kara suma adversaire la moom it. Man maa ëpp adversaire ci làmb ji. Wallaay lazim, maa ëpp adversaire ci làmb ji. Ba pare war a dajeek ñoom nag. Mais problème bi mooy dafa am lu am ci sunu morom yi ñun ñi, mooy dafa bëri moytonte te mi ngi yàq sunu làmb. Ñun ndaw yi bu ñu gëmee sunu bopp bëri sunu biir mooy dàq ci saison yi, mais moytonte biñ fi teg rek moo ñu sonal wallaay. Te pourtant mën nañ ko fee jële bëri.
Mais yaa ngi ndaamali Mathieu. La wax ci ko Mathieu Pereira, sama copain, sama doom yaay.
Sa waay, depuis boobu ba tey yaa ngi may buux Mathieu. Mathieu na ñëw ñu bëre.
Ñeme nga loolu?
Ah, mais Mathieu def na preuve am. Waaw, kon war naa mën a bëre ak moom, waruma ko mën a bañ Mathieu. Waaw.
Daa xew de.
Effectivement, moo tax may la waruma ko mën a bañ. Mathieu suma morom la, adversaire la comme man. Waaw, en plus dafa def ay preuve am, ma def sumay preuve, kon dañoo war a daje. Waaw.
Mathieu mu dugg si rek ba indi mbaam mi nii war ko.
Garaawul, bu indee mbaam mi gis ñu indi fas bi. Amul ngaañ, mais dinaa la wax ñaar. Suma combat ak Jacob Balde dafa war a leer.
Mais bu ñu la bàyyi woon une minute nga jàkkaarloog caméra bi, wax ak Jacob Balde, wax ak waa Pikine, loo koy wax?
Waaw, parce que dégg naa ci ay interview ñuy wax Modou dafa daw nangam ak nangam. Question bi leen di poser mooy ndax ñoom mës nañoo dégg ñu ne Modou Lo blessé, am na blessure, indi ko ci ñëwul. C'est la première fois. Kon defe naa doomu aadama am na loo xamante da nga ko koy nangul, mais amul sens. Modou dafa daw, léegi nangul nañ ko ko, amul problème. Moom Ama Baldé, Jacob, Modou dafa daw, gargaa ngi fi na ñoo ñu bëre.
Ngeen jox ñu premier mi-temps.
Voilà, amul problème, ñun mën na leen jox première goût bi. Te nag moo wax ko benn affaire, bu yaakaaree damay wax nii rek te teguma ko fenn, wallahi lazim dafa nax boppam. Làmb juy saf lay doon te du ma ko may dara. Man xam naa ne ndaanaan la, mais bu ñëwee dina fekk ndaanaan kullu fadri.
Moom Jacob Balde.
Moom Jacob Balde.
Jacob mu Alaaji Mbay Dar, Ama Baldé, Père Bakhoum, Sil Balde, ñoom ñëpp wër ko indi ko ak Malaw Seras, est-ce que di nga àttan mafia boobu?
Waaw, ma wax la Jacob mu maal mu gaay yooyu dar ñoom ñëpp, ñooñ ñëpp nga lim duñ dugg ci géew bi.
Mais daa am effet bu muy def.
Loolu Loolu xam nga ñan la koy def?
psychologiquement.
Ñi nga xam ne dañoo ruux. Mais bu arbitre ne prip, Malaw new fa, Ama new fa, Jules Balde new fa, kenn new fa, maag moom doo nga fa ne. Ñun ñooy jàmmarloo. Kon yooyu yëpp ay dernière position la. Man gëmuma loolu, man damaa gëm ni nga indi maa nga ñàkk maa indi, bu ma ñëwee li war sama diggante ak yow dama koy def, après mu jeex.
Et buñ ko tëggee biir arène nationale, pare nga pour fekk ko secteur?
Bu bëggee bu seen buntu kër. Waaw.
Lay déggee ni daa mel ni pare nga de.
Man bu ma demee bay waajal sama benn morom wala may xaar, wallaahi ma tekki ngeen. Ñu ay ndaw lan, toujours ñoo ngi ci, xaaruñu ñu am, xaaruñu ñu bañ a am, dañ ci nekk rek ba keroog mu ñuy fekk si. C'est comprendre nga? Jacob na pare pour bëreeg man. Fallou Ndiaye, maa ngi koy woowaat ci lii bu baax a baax, di la wax ne la Jacob Baldé suma adversaire potentiel la, dafa war a ñëw ñu bëre.
Que loolu mooy yoon, mais teggante bi ñuy teggante ci làmb moo amul sens, te ñu bàyyi suñu yàmb làmb ji ñuy yàq di ko dugal pay per view.
Wala Gaston la de, moom boo classé dina la toon.
Ligue Nicolas ko njëkkee, Ligue Nicolas moo ko njëkkee. Aw ma lu may classe, su may kilifa lañ, mais am nañ droit wax leen. Parce que dafa daan jot dimanche nga toog ne làmb ji neex na, gars yi teg seen ataaya set toog di seetaan. Mais léegi da ngay dem nañ ba fàtte ne sax Sénégal làmb am na fi. Nañu waxante dëgg. Léegi dimanche day jot, gars yi nekk ci li leen li ñu war a nekk, fàtte nañ làmb. Da ngay jékki-jékki dégg yuuxoo wala supporter romb la, ngay doog a xam ne làmb am na. Mais ñu bu ñu Bécaye wax na ko fi, ñu commencé di ko indil bruit, mais li mu wax dëgg la, dëgg la. Ñun dañ daan préparer làmb, génn suñu kër, bu ñu demee stade, suñuy mbokk ak suñuy famille toog jàpp télé bi di ñu seetaan, di xaar résultat bi. Mais léegi tant que sa adversaire, tant que yow ñëwaatoo ci koñ bi, doo xam ne yow am na lu xewoon ba bàyyi. Mais mënta nekk. Nañ ñu jàppale. Luc Nicolaï wax na ko, nee na maa ko fi indi, mais mi ngi daaneel làmb ji. Kon ñoom dañoo war a focaliser wu ci loolu Luc Nicolaï wax, parce que xam nañ ne Luc moo ko fi indi woon pour lan? Pour parce que amul woon benn sponsor. Mais léegi nañ ci jàpp, ñu suturaal, ñu bàyyi sunu làmb yi, nit ñi seetaan ko en direct, waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen, di gërëm ñi may jàppale ñëpp ñëpp, waa Ñaaxar, Fimela, Joal, Sum, Joal Fadiouth, waa Casamance, Goudomp, ah, waa Mbaaw, maa ngi leen di béggee, waa Fuuta, di gërëm suma kilifa maam Ousmane, di gërëm Njool Fuuta it, maa ngi koy sant bu baax, suma papa jooju. Waaw, maa ngi gërëm sama staff tamit, Petit Oussou, Bébé Rodo, Laay Rassa, Aliou Sène, André, maa ngi leen di ziar, di gërëm suma frère bi nag ma fekk sa fii muy Isma Jong, di ko ñaanal place am bi yàlla na law. Di leen sant yéen, di gërëm suma yaay ak suma papa bu baax nag, ñoom moom lu ma am ñoom la, ak MP borom la ndaje, maa ngi koy ziar, ak Nene Fatima Tatal, kooku tamit sunu yaay la, maa ngi koy béggee bu wér. Lat Diop, peace and love. Waa ONAS, Mbay Caam, ñoom ñëpp maa ngi leen di béggee, bàyyiwuma kenn. Waaw, jaajëf.